Li jombe woon mooy ràññee sëriñ bi ba fu mu mën a ne ñu xàmmee jëmam jee. Li jombe woon mooy ràññee sëriñ bi ba fu mu mën a ne ñu xàmmee jëmam jee. Wan nga nu Yàlla, joxoon ñu Yoneen ba, wan nga nu Seex Ahmadu Bamba kii kamala. Tëdd naa ni, xalaat naa ni way Seex Saal lu ma war la. Gaañi yeewu leen ni way Seex Saal njariñu neen la. Gaañi yeewu leen ni way Seex Saal njariñu neen la.
Seex Saaliw boroom jamono jee, ñépp a ko war a waay. Moo ñu dimbali ci jamono jax-jaxam yee.
Gaañi yeewu leen ni way Seex Saal njariñu neen la. Ba mu toogee dañuy indil leen ma ndaw ñi ma def si ñoom. Loolee Sëriñ Tuuba defoon sama ña njaareem. Gaañi yeewu leen ni way Seex Saal njariñu neen la.
Kon dara desatu fi li dul soxo di ko sant naan jërëjëfati Sëriñ Saal lu war la.
Gaañi yeewu leen ni way Seex Saal njariñu neen la. Xoola si man mi kum si mën a doon ñëpp la dimbale. Gaañi yeewu leen ni way Seex Saal njariñu neen la.
Wëral ci réew mi, fo ci mën a dem, ñépp la dimbale.
Gaañi yeewu leen ni way Seex Saal njariñu neen la. Gaañi yeewu leen ni way Seex Saal njariñu neen la.
Kay wax ma foo ne ma fekk si la, boo yeexee ma jël si la, yóbbaale la Tuuba.
Sëñ Bamba moo woote cant gi, bég tey bég le mooy bii di waa.
Yegsee ba Jannatul Maxwa, taxawal ca penc ma te xaar ma jël si la.
Amadou Gueye Ndioro Fifty jàmbaar ji, Sëriñ Saliou mooy yëngal xol bi, waaw ak ay jàmbaar. Amadou Gueye Ndioro mooy Saliha.
Boo yegsee ñu dalal la, teral la, berneel la, sagal la.
Adama Diop séeréer gi, man waat naa ni bernde yaatu na, amul xaaja seen bég tey bégle ren di tey bernde la.
Kon Maam Seex
Yow Abdo,
nanu waajal te dem siyaare.
Sëñ Saliou ndigal cuun moo nuru baay ba. Bilaay walaay jëfam yaatu naay, waaw suñu papi laal ak laat cuun.
Kon bégal bis bi sa bis la.
Murit bi sañ seel ma durusal xasida ye.
Yow mi di bégal bis bi sa bis la.
Ba ci goro ñoñal ginaar yi te defal mis fi bee.
Kon bégal bis bi sa bis la.